Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, Daara Lima. Kon ñu dikk ci article yooyu nga xam ne yëpp Al Jazeera lañ ko jëlee di ko jàllale noonu rek, dañ ko tënk. Lii sax gën nañ cee wax mooy wàllu ñi nga xam ñooy limu ñi faatu ci agression yu bon yi nga xam Israël ko def ci bande Gaza, muy irtifaa adadi daxaayal xudwaan al israili xalal xitaa ila 54 470 sahidan wa 124 693 musaaban munsu 7 octobre 2023. Waaw, kon xunwaanul li ñuy wax nii mooy loolu. Kon limu ñi nga xam ñoo faatoogun te Israël faat leen te tegu ko fenn fu du jaay doole mën na 54,470 ñoo faatu. Ñi nga xam ne ñoo blessé nag mën nañ 124,693. Kon 554 470 ñoo faatu. 124 693 ñoo xam ne blessé nañ. Waaw, aide yi ñu doon joxe te Israël sànni woon fa ay sox, ña ca faatu ñoo nga xam ne mooy mbooloo ma ngeen di gis, waa dugal nañ ko. Mbooloo ma yëpp ci Al Jazeera ko wax nag. Mbooloo moo ngeen gis ñu daw noonu, ña faatu ci mbooloo ma te Israël soq leen ay sox mën nañ 75. Waaw, ñi ci blessé mën nañ 400. Lii boo koy wax sa kiwaan la. Wasiiru xaarija al misri yi, mooy ministre des affaires étrangères bu Égypte, nee na wàllu géej gi nag, mer Rouge ak liberté jaar fa na la neexee, question la boo xam ne nii bu am importance la ci réew yi nga xam ñoo ne ci zone boobu yi ak àddina bépp. Ba tey ministre des affaires étrangères bu Égypte tamit nee na ñëppay perte bu fekkee daal dañoo bëgg daal wéeru ci conflit yokk xam kawar rek ci wàllu dossier Iran bi. Mooy bu fekkee dañoo bëgg daal ñun ñëpp ñu am ay jafe-jafe, mooy nañ wéeru ci yokk ci xam kawar rek, mooy attaché al-askari yi dama ko defee ci dossier Iran bi, ñëpp ci perte. Ministère des affaires étrangères bu Iran dafa tukki tey ji dem Égypte. Moom tey ji Abbas Araghchi dafaa dem ngir renforcer coopération politique ak économie diggante Iran ak Égypte. Bëgguma sax dugg ci yu mel noonu yëpp, ndax loo wax rek am na commentaire, waaye damay bëgg wax texte yi noonu rek. Wasiiru xaarija al iran yi na'malu an yatahaqqaqa waqfu itlaaqi naar ad-daa'im fi Gaza wa isal musaadaat al insaniya wa tabadul asra. Ministre des affaires étrangères bu Iran nee na li ñuy mébét daal mooy cessez-le-feu bi doon loo xam ne lu dëggu la, mooy cessez-le-feu boo xam bu sax lay doon ci bande Gaza. Aide yi tamit àgg fa mu war a àgg, ñu def weccoo ay prisonniers. Ba tey ministère des affaires étrangères bu Iran bi nee na opération yoo xam Ansar la ñu ko def day ñu ngi ko jubale ci bépp bateau rek boo xam ne nii wuti na Israël ak bu mën a doon nag. Nee na ñoom Ansar la li ñu loolu rek la. Ba tey ministère des affaires étrangères bu Iran ba tey nee na narfudu al asliha an-nawawiya wala nasha limtilaakiha wala yumkinu an nataxalla an taxsibil uranium. Ba tey nee na lànk nañ am bombe nucléaire, arme nucléaire dañ ñun bëgguñ ko te it doxuñ pour am ko, waaye nag enregistré uranium moom duñ dañ di ko def. Texte bu ne rek am na commentaire, waaye dama bëgg wax commentaire, ma bëgg jàll ci texte yi noonu rek. Ba tey ministère des affaires étrangères bu Iran nee na ñi yeesal suñu sàkkuteef ci zone bi nga xam ne nii mooy zone Moyen-Orient bi, doon loo xam day seet wicc ci wàllu asliha nawawiya, mooy arme nucléaire yi. Ba tey ministère des affaires étrangères bu Iran nee na fekkee objectif négociation nucléaire yi mooy xañ ñu rek suñu activité ci wàllu jàmm, kon nag boobaa nañ xam ne accord mënta am mukk. Isa kaana hadaful mufawadat annawiya xirmaanuna min nasaatina azilmi fal ittifaaqu lan yakuna mumkinan. Waaw, ba tey ministère des affaires étrangères bu Iran nee na am nañ confiance lool ci pacifique programme nucléaire bu Iran, ndax ñun amuñ leen lu ñu nëbbu. Ba tey ministère des affaires étrangères bu Iran nee na ñuy continuer ci négociation yi Ba fekk ñu mën a sécuriser suñu intérêt ak suñu diplomatie, te diplomatie mooy solution bi. Ministère des affaires étrangères bu Égypte nee na évolution bu leer nañ am na ci suñu relation ak Iran, te ñu am nañ fierté lool ngir ubbeeku am Iran ubbeeku na ko ci réew yi nga xam mooy yim dëkkal. Ministère des affaires étrangères bu Égypte ba tey nee nañ xir nañ lool ci tere éclat am ci zone bii ak ba mu bañ a brasté ko daal dem ci ab désordre moom zone bii di Moyen-Orient bi. Am na ay sources ci hôpital Mahamadani yi, nee nañ 15 ñàkk na seen bakkan, am na ci six yoo xam ne ay gone lañ ci ab raid israélien ci kër goo xam ne ci Jabalia ca nooru Bande Gaza. Ay sources ci hôpital ba tey Mahamadani yi nee nañ, waaw, maanaam sax loolu mooy Atiba Bila Hudud, mooy Médecins Sans Frontières, nee nañ ay dizaine de Palestiniens ñi leen di faat ci barab yi nga xam ci lañ doon distribuer aide yi. Waaw, yooyu nag aide nag Amérique jëm ak Israël ñoo ko doon soutien, ñoo doon soutien faat googu yi. Waaw daal ñoom ñi ba tey Médecins Sans Frontières na ne ay dizaine de Palestiniens faat nañ leen, blessé nañ ay 100 ci bisu démb bi, te ñooñu ñëpp luñ lekk dong lañ ñëwut ci Marrakech taw si mooy centre de distribution yi. Atiba Bila Hudud ba tey nee nañ xew-xew yii day wane daase bi nga xam ne nii régime bees bi am na ko ci wàllu séddale aide yi, waaw, ak aajowoo guñ aajowoo am ak nite, waaw, ak doon ñoo xam ne ñoo actif lañ ci li ñuy def daal. Ba tey Médecins Sans Frontières nee nañ ñooy wax noonu ba tey nee na jëfandikoo gu ñu jëfandikoo aide humanitaire yi def ko comme ngànnaay ci yoon wi ñu ko defee mën naa waral nag crime contre humanité. Ba tey Médecins Sans Frontières nee na kenn mënta nëbb daal catastrophe bi nga xam ne nii catastrophe humanité la, waaw, boo xam ne am na ci bande Gaza ndara rek taxawalaguñ soxi soxi bu ñu soxalee soxi daal ci la xam li xew, ci la xam li xew. Waaw, mooy laa yumkinu taxfiifu hasil kaarisa mu di woyofal ko salaa mënaan mënaan gi ixfaaw, kenn mënta woyofal daal catastrophe yi nga xam ne moo am ci loolu. Secrétaire général bu Nations Unies ñun ne dañoo soke ci rapport bi nga xam ni moo jógee ci faat guñ faat ak blessé guñ blessé ay Palestiniens ci jamono yoo xam ne dina ndox ngir am luñ lekk. Secrétaire général bu Nations Unies ba tey nee na bokk na ci li nga xam ki mënu ko nangu mooy ñu indil Palestiniens yi danger seen dund ngir lekk. Ba tey secrétaire général bu Nations Unies nee na ñu ngi woo ñu amal ay enquête indépendance ijraa tahqiqi mustaqil ci rapport yi nga xam ne nii wax na ko dañoo faat ay Palestiniens ci jamono joo xam ne dañu doon wut lu ñuy lekk. Ad-Difaa al-Madani moo ne protection civile ci bande Gaza nee nañ am na juróom ñu faatu, ab lim ñàkk nañ leen ci ay raid israélien ci kër goo xam ne ca quartier Seytoun ci siddu penku bande Gaza. Am na ay sources ci hôpital Nasser ak Mahamadani naa ne 32 ñoo faatu ci raid israélien ci bande Gaza depuis fajaru tey. Ministère affaires étrangères bu Turquie nee na am nañ fierté lool ci amal gu ñu amalaat deuxième tour ci waxtaan yi waxtaan ci Russie ak Ukraine ca te ko defee fee ci Istanbul tey jii la amoon. Ministère affaires étrangères bu Turquie nee na ñi ngi am yaakaar ne danañ atteindre daal ay résultats yu palpable ci résultat ci waxtaan yi amal Russie ak Ukraine. Ba tey ministère affaires étrangères bu Turquie nee na ñi ngi réel bu baax a baax soutien gi nga xam ni président Trump def na ko ci ñu mën a dëggal jàmm ci diggante Russie ak Ukraine. Ba tey ministère affaires étrangères bu Turquie nee na ñi ngi waaj ba jekka daal jot ne soccot ngir mën a jëlaat yeneen jéego yoo xam ni mooy yu mënta ñàkk pour mën a jàppandal ñu mën a àgg ci jàmm joo xam ne am ci diggante Russie ak Ukraine. Ministère waaw yi may wax yëpp nag ci Al Jazeera la. Ay raid aérien israélien ci Dayro Bilax ci digg bande Gaza. Correspondant Al Jazeera nee na am na ay blessé ci raid israélien yooyu ci fi ñuy wax école Al Haïsiya bi nga xam ne nii way daw làq ñoo fa làqtu woon ci Dayro Bilax ci digg bande Gaza. Zelensky nee na Ñi ngi séntu ay résultats daal yoo xam ni palpable la ci réunion bi nga xam mi am ci Istanbul tey jii ci wàllu cessez-le-feu ak amalaat beneen ndaje au niveau dirigeant yi xanaa Mustafa Alxaada. Saana nag ab yëlekaay la boo xam ni nee na tàmbali gu ñuy tàmbali opération weccoo ñi nga xam ne leen arrêté diggante province bii wala diggante direction sécurité intérieure ci Alep ak force Syrie démocratie mooy xasat lañ ko tudd, mooy xasat mooy xuwaatu Suuriya démocratie, dañuy waaj am ay essence daal. Directeur général ministère de la santé bande Gaza wax na Al Jazeera nee na 10 ci ay yoo xam ne nii ay éléments ci benn famille yoo xam ay xar ay ñu bokk ndey baay faatu nañ ñëpp, ay ñoo bokk ndey baay, ay famille lañ ci bombarde boo xam Israël moo ko bombardé ci génn kër. Am na ab source boo xam ne wax na ci hôpital ma kii boo xam ne hôpital Sifa la, mooy Moustapha Sifa, nee na ñaañu faatu ci bombardé goo xam Israël def na ko ci zone bi ñuy wax Fallujah ci Muxayyamu Jabaaliya ci nooru bande Gaza. Am na ab source sécuritaire ci Al Jazeera nee na essence gi ñuy war a def ci ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci diggante xuwaatu Suuriya démocrate mooy xasat force syrien démocrate ak gouvernement bi bu Syrie bi, loolu dana làmboo 400 personnes ci ñaar wàll yëpp dana ko mat. UNRWA nag nee na gouvernement Israël bi dafa téppérle daal ci biir 20 weer yi di tuumaal ay tuuma yoo xam ne ni la asaasa la di dawakaala nga xam ni dara lu ci fondamental wala lu wér amu ca. Waaw, di tuumaal ndax Israël dañoo mën a kàcc. Axios jëlee nañ ci ay sources Ukraine nee na Moscou présenté na Kiev daal ci réunion bi nga xam moom Istanbul tey jii benn mémorandum ci wàllu jàmm boo xam ne làmboon na ay sart yoo xam bu amee cessez-le-feu dana am. Président Ukraine nee na d'accord nañ ci ak suñu allié ci ay décision yoo xam ne yu bëri la yoo xam ne dana renforcer suñu sécurité ñun ñëpp, rawatina nag ci wàllu industrie de kii des drones. Zelensky nee na sanction yi nga xam moo am actuel nii ci Russie nee na xeeb na ko lool te du tuuti tuuti la. Kon li ñu war mooy ñu taral sanction yi ak pression yi ci Russie. Al uqubaat al xaaliya ala Russia daifa jiddan wa alayna taksiful uqubaat wa duquut alayna. Zelensky nee na ñàkk a envoyé message bu leer nañ ci Poutine daal, loolu day tax it Poutine day wéy ci guerre bi muy def ci réew mii di Ukraine, te it dajee xala wéy. Waaw. Yéenekaay Russie bi ñu wax RIA Novosti jël nañ ci ab source nee Russie ay Ukraine discuté nañ ci Istanbul weccoo ay prisonniers, te it danañ déclaré ci résultat yi amee ci waxtaan woowu yi. Zelensky nee na Kiev ak Moscou danañ liggéey ci weccoo ay prisonniers yu bees yoo xam ne dañu jàpp ci xeex bi amoon seen diggante. Ab source médicale mooy masdan bi ci hôpital Amal nee na juróom-benn yoo xam ne ñoo blessé ci ginnaaw bombardement israélien ci benn suqa sakaniya mooy appartement résidentiel ci quartier Amal ci soow dëkk bu Xaan Yunus. Ministère de défense ak raisul wafd al Ukraine yi ak ki nga xam mooy chef de délégation Ukraine bi nga xam mooy négocier neen d'accord nañ ci opération weccoo goo xam ne nii ñi tawat ak ñi nga xam ñooy gone ay gone Russie Ukraine d'accord nañ ci. Ministère de défense ba Ukraine ba tey neen sàkku nañ ci négociation yooyu arrêté complètement te ci lu benn sart te la sox yi lu toll 30 jours. Wasiru difa al Ukraine yi taalam naa xilaal mufawadaat bi waqfin kaamilin wa xayru masrut li itlaaqi naar 30 yawman al aqal au moins. Ministère défense ba Ukraine ba tey nee na proposé nañ ñu amal ab jotaay négociation bu bees ci fin weer wi ñu nekk, weeru mai, di weer wi ñu nekk muy weeru juin, ngir ñu mën a am avancement ci wàllu négociation yi. Ministère défense bi Ukraine ba tey nee nañ danañ amal, dañuy fas daal ne mën nañoo amal daal ay solution ci bépp sujet boo xam ne nii principal la ci waxtaan yi nga xam ne nii am nañ ko ci dirigeant yi. Adjoint ministère des affaires étrangères bu Ukraine ba tey ne Russie mi ngi wéy di lànk idée bii nga xam ne mooy idée cessez-le-feu boo xam ne nii daal sans condition, rafd fikrati waqfi itlaaqi naar xayr masrut. Masdarun tibbi yi fi Mustafa Shuhada Aqsa, benn source médicale ci hôpital Shuhada Aqsa nee na am na ko faatu ak ñu blessé ci bombardement israélien ci sud dëkk Dayro bi la ci digg bande Gaza. Maarif nee na tentative am na ci Amal opération contre ay soldats Israël ci nooru Cisjordanie ak lancé guñ lancé ay sox ci ki nga xam moo amaloon loolu yi almunafis. Asafir al amérique yi mooy ambassadeur américain bi ne ci Israël nee na effort yi nga xam ne nii institution yi nekk Gaza ci wàllu nit ñi, nee na leeral na ne am na séddale googu yi 5 millions yoo xam ne nii ci ay repas la yoo xam joxe nañ ko, 5 millions yoo xam ne séddale nañ ko ci ay repas yoo xam ne nii benn jafe-jafe amu ci bi ñu ko joxee. Waaw, kon daal ñi nga xam ñooy séddale dund foofu daal nee nañ daal li ñu séddale daal mën na 5 millions ci ay añ wala reer yoo xam joxe nañ ko te am benn jafe-jafe. Mooy jihaadu muassasa Gaza al insaniya asfarat xan taw si aksara min 5 millions wajba doona waqi hawadis. Teg si de moom boo ñëwee dal ci kawam te defoo ci kii moom mu raajaxaare da noonu la demee, da ngay dem ba jàng nga arreeraat. Ambassadeur Amérique bi Israël nee na Hamas mooy ki nga xam mooy wéy di terroriser ñiy sàkku ay aide humanitaire ak mën a fen. Maa ngi jégul de. Ambassadeur bu Amérique ba ci Israël nee na rapport yi nga xam ne nii ñu ñàkk fayda la te média Amérique di ko kii di ko wane, nee na loolu lépp waaw mooy rapport yi nga xam daal yu naqaree gis la ak yu doy waar la média Amérique di ko wane, yooyu day saxal ne moom ak noonu Israël daal dajee feeñ. Ambassadeur bu Amérique ba tey ci Israël nee na rapport yi nga xam ne ni leen ci média Amérique ñu koy wane nga xam ne participer ci attaque bi ñu doon attaqué ci Washington ak Colorado, am na loolu wane nañ ko, mooy démb la amoon foofee ca manifestation bi yahuud dañ ko doon def ci Amérique di jàppale Israël. Benn waay ñëw nee na dañ ko fi defee sànni ay asujaajaat al xaariqa, mooy cocktail molotov. Organe de diffusion bu Israël jëlee nañ ci ay source ci police Israël nee na jàpp nañ ay yahuud yoo xam ne nii jalgate nañ daal ay baas ci Aqsa, waaw, te ñi amal enquête ak ñoom. Ab source médicale ca hôpital Sohada Aqsa nee na ñaar ñu faatu ci soxi sox yoo xam ne ab drone israélien moo ko def ci zone bi ñu wax Xekër ci deeru Bilax ci digg bande Gaza. Njiitu al wafd ar ruus yi mooy ki nga xam moo jiite woon délégation Russie bi nga xam moo doon négocier, nee na jébbal nañ benn mémorandum ci waa Ukraine. Ba tey chef de délégation Russie bi nga xam moo doon négocier nee na partie bu njëkk bi ci mémorandum boobu loolu la ne ci biir mooy wàllu nan la ñuy àggee ci jàmm joo xam ci sax lay doon. Ñaareel bi mooy cessez-le-feu, mooy wax idlaaq naar. Rais wafd al Russie ba tey al mufawid mooy chef de délégation Russie bi nga xam ne négocier nee na présenté nañ benn proposition boo xam ne day définir nan la ñuy amalee cessez-le-feu boo xam ne daa mat 3 jours ci barab yi wuute wuute wuute. Waaw, njiitu délégation Russie bu doon négocier mooy rais wafdu ar Russie al mufawid nee na définir nañ identifié mboolem corps yi nga xam ne nii corps soldat Ukraine nañ yoo xam ne nii dañ leen ko jébbal, boo xam nañ daal yan corps lañ leen jox. Waaw, rais wafd ar Russie al mufawid mooy njiitu délégation Russie bi ñu négocier nee nañ solutionné nañ daal mboolem siise yi nga xam ne nii am na ci opération ci biir négociation yi. Waaw, ñi wax nañ ci ñoom. Rais wafd ar Russie al mufawid mooy chef de délégation Russie bi nga xam ne négocier nee na Ukraine jëmam mooy sos yeneen dossiers yu bees ci wàllu gone yooyu. Waaw, di wane ne kon loolu moom thème sujet la boo xam ne nii bu accès la, mooy mawdu mihwari ji. Ki nga xam ne nii tamit mooy chef de délégation Russie bi doon négocier nee na daal liñ bëgg ci Kiev nag mooy mu wane identité gone yi nga xam ne ay Ukrainien lañ, yi nga xam ne nee na wax na ne ñoom ñuy Russie.
Nee na moom na wax na ñoom de Ukraine nañ wax loolu, ay gone yu Ukraine yoo xam ne ñoo Russie na leen nee na ci joxe ay justification daal. Rais wafd ar-Rusi al-mufawid nee na mooy chef de délégation Russie bi nga xam mooy négocier, nee na dossier bi dana aju ci 339 gone Ukraine yoo xam ne nii ñoo fa nekk foofee, ñoo nekk ci Russie, waaye mutuñ 20 000 ni comme ni ko kee fexe, ndax keef dane 20 000 gone yoo xam ne ñu nga Russie. Russie nag nee na moom la fa nekk mooy 339, 339 la. Rais wafd ar-Rusi al-mufawid, chef de délégation Russie bi nga xam mooy négocier, nee na gouvernement Ukraine bi day faye daal dossier gone yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk. Yooyu yëpp daal ci ay Al Jazeera moo ko indi. Xam naa ne audio bi sax mën na 20 minutes, kon naa ko yemale foofu rek, indaa beneen. Waaw, naa ko yemale foofu, indiwaat beneen, ndax yëpp ci wàllu négociation Ukraine yi la ak Russie. Waaw, xaaral ma jàllaat ci kanam tuuti, ma xool yi gën a nutrati. Waaw, maa ngi tuub de. Waaw, xaaral naa ko yemale foofu rek. Waaw, daal alima maa ngi jégalu baax. Léeg-léeg moom yëf yi boo koy def da ngay njëkkalante rek, lu ko may waxtu yi moom yéen ma gën a xam du xaaree wut. Waaw, ma dugalaat tuuti rek door a kii. Al jabha ad daaxiliya al israiliya nee na sifaaratu insaar dawat fi 166 mawqian bi Israil natijata idlaaqi saaruux min al yaman waxtiraadihi. Front intérieur israélien nee na sirène yi yuuxu nañ ci 166 ay position ci Israël, te résultat bépp mooy lancé goo xam Yaman lancé na ko benn drone, benn missile, te it intercepté nañ ko. Kàcc nañ de. Yéen yaa sara nga laa gën a gëm. Waaw, ndax gisoon naa ci ginnaaw ñu ne seen aéroport boobu yi annulé nañ wol yi. Canal 12 bu Israël nee na taxliiqu milaaha aljawiya fii mataar Ben Gurion xaqiba idlaaqi saaruux min al yaman. Xam nga kon loolu def na tanaqud loolu, contradiction, ndax canal 12 moom bu Israël nee na suspendre nañ wàllu aérien ak wol yi ci aéroport Ben Gurion ginnaaw lancé goo xam Yaman lancé na ko missile boobu yi. Te missile bi moom bi muy romb Aqsa, bi muy romb Masjid Aqsa rek ñu gis nañ ko, gis nañ photo yi, romb na foofu di defanteeg yi ko intercepté Munaawara, defante ñoom ñu njaaj, defante ñoom Muraawa ak Munaawara foofu ci jaww yi xutsu googu yi amoo tall. Kon loolu Israël day kàcc, ndax aéroport moom fekkee demul rek ak jafe-jafe am na. Axios xan mas daray ni jël nañu Axios mu jël ñaari source, nee na Washington proposé na Iran ne mën naa permettre Iran daal muy def enrichissement uranium, waaye nag lu tuuti la ci am, waaye na koy defee ci Iran, waaye bu mu bëri. Ah, mu ne waaw, alhamdulilah. Axios tamit jël na ñaari source, nee na proposition bi nga Amérique def na ko ci Iran, ñeel Iran ci wàllu enrichissement uranium, te di ko defee foofee da jamono ji néew néew la ko def rek. Waaw, waaye nag nee jamono jooju dañu wax ni muy toll. Al iqtira al amériki yi li Iran bi seeni taxsibi uranium xala aradiha sa yakunu li fatrati samaniya tuhaddad laahiqan. Kon loolu mooy Iran fi mu jàppoon dëgër na. Yëpp Al Jazeera yi may wax yëpp Al Jazeera ci la jógee, mooy source bi ku boo xool ba Al Jazeera ko fekk. Axios ba tey jëlee na ñaari source, nee na proposition bi nga Amérique def na ko dana amal beneen yoon daal woo xam moo gën a leer pour ñu mën a àgg ci accord ak Iran, ndax Iran tey jii defoon na waxtaan fee ci Égypte, waaye mel na gën naa dëgër fi mu jàppoon daal. Axios tamit ba tey jël nañ ci ay sources yoo xam ni nii Al Jazeera moo ko jàllale, nee na proposition bi nga xam ne nii Witkoff présenté na ko, nee na bokk na ci kat duñ mën a permettre Iran daal mu mën a tabax ay installation yu bees pour mën a enregistrer uranium la fa nekkoon, donc ci lay continuer. Xalaas maa ngi jégalu ci rey may rey yëpp, ndax lu ci ne rek daa am ay commentaire bu ñu mën ni ci ginnaaw, moo tax lu ñu wax rek. Axios ba tey tamit jël na ñaari source, nee na proposition Amérique bi mu def mi ngi sàkku ci Iran daal mu mën a yàq daal infrastructure yi nga xam ni mooy aérien la, waa déet, vital yi sax ak binya taxtiya al hayawiya, mooy infrastructure vital yi pour mën a transformer ak mën a defar uranium daal, yoon la bëgg mu yàq ko kàcc. Al Jazeera nee na Axios la jëlee, mu jël ñaari source, nee na proposition bi nga xam ni Amérique def na ko tamit day ba tey texte bi mooy ñu arrêté Iran recherche mi def ak ni muy développé daal wàllu jumtukaay yi aju ci uranium daal, nee na ko bàyyi. Al Jazeera nee na Axios nee na jël na ñaari source, nee na projet d'accord bi nga xam ne moom la Amérique wax, nee na duñ permettre Iran daal mu mën a développé kattanam daal, mën a enrichir uranium loo xam ne nii mën naa jéggi wàllu li mu soxla ci wàllu jàmm yooyu. Ah, mi Al Jazeera nee na Axios jël na ñaari source, nee na projet boobu yi tamit, projet d'accord boobu day obligé Téhéran daal mu mën a wàññi bu baax a baax, te it wàññi gi provisoire lay nekk pour enrichissement uranium ci 3%. Waaw, te it dañuy wax date bi nu muy toll ci biir négociation yi. Axios tamit jël na ñaari source, nee na masron ittifaax mooy projet d'accord bi tamit tey day sàkku ñu ani ñu paralyser installation yi nga xam ñu enregistré uranium ci Iran ci doon suuf si. Waaw, loolu tamit dañ ko waxtaanee, dañ ci indi d'accord, ndax day mel ne maa ngi dugal foofu sax ba sama commentaire su gàtt rek soo xam ne lii sama wax bopp la. Li ma waxaat lii dem nag ci Al Jazeera nekk mooy tey jii xam nga Abbas Araghchi, ministre des affaires étrangères bu Iran bi, dem na Égypte, daje na fa ak ki nga xam ne mooy Rafael Grossi mi nga xam ne mooy jiite IAEA, wakaalatu dawliya li taax dariya. Waxtaan nañ ak ministre des affaires étrangères bu Égypte bi, waxtaan nañ daal, te waxtaan mel na ne Witkoff sax may woote foofu téléphone di wax ministre des affaires étrangères bu Égypte pour mu bàyyi xel daal ba ñu faa jël. Xam naa ne ak kii ñu mu kii nee nañ projet de d'accord boobu tey dana tënk-tënk goo xam ne nii activités yi nga xam moom lañ amal ci wàllu enrichissement uranium bi, loo activité yi day am provisoire ci doon suuf si. Axios ba tey tamit jël nañ ñaari source, nee nañ lever sanction yi ci Iran day mën naa nekk ginnaaw boo xam ne nii Iran wane na engagement yu dëggu, waaw, yoo xam ne Washington dañ d'accord, IAEA tamit dañ d'accord, mooy Agence internationale de énergie atomique, mooy bi nga xam moo yor wàllu xeeti atomique ak lu mel ne que ay bombe yeeg énergie yeeg lépp lu ko addina bi ko yor ci mbootaay xol yi. Coordinatrice bi nga xam ne mooy wàllu urgence ci Médecins Sans Frontières wax na ci Al Jazeera, nee na li xew ci bande de Gaza démb day lu ñaaw la te ñu ngi koy ñaawlu, mooy mën a sixatu tawaari fi atiba bila hudud lil Jazeera ma hadasa fi Gaza ams mahsawi wa nastankiru dalika. Ki nga xam mooy coordinatrice ba tey boobu nga xam ne mooy wàllu sécurité ci Médecins Sans Frontières ba tey wax na yoon wi ñuy séddalee daal aide yi ci bande Gaza lu dansé la. Ba tey moom moo di waxaat na ci Al Jazeera, nee na Israël mi imposé ak gaw complètement ci bande Gaza ak bépp koo xam ne daal mi yaa ngi foofu, yaa ngi ñi ngi la menacé ci ab xiif. Coordinatrice ba tey boobu wax na daal partage gi ñuy partagé aide yi tax na bande Gaza mi ngi ci situation yu wala position bu dangereux. Moo tax waxaat na ba tey, nee na hôpital yi bande Gaza yëpp ub nañ leen, te lépp lu fa des tax ubbuñ ko tamit moom mi ngi ci danger boo xam ne ñu ngi ko waaj màbbu. Waxaat na moom tamit, moom mooy coordinatrice mu na si xatu tawaar yi, mooy coordinatrice yi sécurité yi fi ati Babila Hudud, nee na limu installation sanitaire yi ne ci bande Gaza yi yatadaawul yawman ba'da axira, mooy almunsaat al asihiya. Ba tey waxaat na moom yi moom coordinatrice tawaar yi mu na si xatu tawaar yi ci Atiba bila Hudud, nee na ñi ngi soutenir dëgëral enquête indépendance bi nga xam ne am na ci li xew ci ay zone yi nga xam ci lañ séddalee aide yi ci bande Gaza, taxqiiq mustaqil boobu. Israël xew tamit ne Trump ak Netanyahu discuté nañ tey jii ci négociation yi am ak Iran. Organe de diffusion bu Israël bi tey nee na CEMGA bu armée Israël bi dëggal na daal ne tëj na ñaari soldaar ginnaaw lànk guñ lànk dellu ci xeex ba, moo tax ñu tëj leen. Waaw, organe de diffusion bu Israël ba tey nee na 10 soldaar Israël ak benn sàkku nañ daal ci ñi leen jiite ñàkk delluwaat foofee ca xeex ba ca am bande Gaza. Croissant rouge mooy alxilaalu ahmar, asalib ahmar mooy croix rouge, alxilaalu ahmar mooy croissant rouge. Xam nga ni loolu yëpp ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu xeex, waaye bii boo gisee seen logo bi weer lay doon, mooy croissant rouge. Bii nag boo gisee seen logo bi weer lay doon.
Waaw, maa ngi jégalu, dama posoon audio boobu. Waaw, dama ne ñun ñëpp xilaalu ahmar ak salibul ahmar, ku ci ne rek da ngay jàppale nit ñi, leen xeetli ci jafe-jafe yi nekk. Waaye nag logo yi rek moo leen wutale, bu ci ne bii de niroo weer, bii niroo croix, loolu moo leen wutale, waaye ñoo bokk la ñuy def. Xilaalu ahmar nag nee na blessé nañ ab palestinien ci blessé yoo xam ne nii ginnaaw agression yoo xam ne soldat Israël ñoo ko def ci dëkk bu ñuy wax Salim, ca penku dëkku Nablus. Organe de diffusion bu Israël mooy Hayatul Bas al Israiliya jëlee nañu ay source, nee na ay dégâts économiques yu rëy rëy am na ci ginnaaw wiise gi nga xam ne nii Houthi yi ñu ko def ci aéroport international Ben Gurion. Ba ci intercepté gi ñu intercepté missile yooyu ba tey nee na day indi ay dégâts. Adraarun iqtisadiya kabira listidaafi husiyina matar Ben Gurion hata ma ixtiraadi sawaarixihim. Mawaaqi'a ixbaariya israiliya, ay site yuy journal ci Israël, nee nañ faat nañ ñetti soldaar, blessé nañ 11 ci wiise goo xam ne wiis nañ ko ab oto militaire ci Jabaaliya ci noor bande Gaza. Dañuy kàcc. Hamas nee na woon 20 soldaar lañ, Israël nee na ñetti faat, dañuy kàcc. Police bu Israël nee na ñuy jëflante ak éclat yi nga xam ne nii mi bàyyi ko ci intercepté goo xam intercepté nañ ko missile bi nga xam ne waaye man ñoo ko sànni, te it mu wadd ci ay quartier ca Quds. Waaw, organe de diffusion bu Israël nee na ñaari soldaar ci brigade Nahal, ñaar ñi nga xam ne lànkoon nañ ne duñ delluwaat xeex ci bande Gaza, nee na ñoom dañ leen dugal kaso. Al jindiyaani min liwaayi Nahal allazaani rafada al qitaal fi Gaza sa yudd xalaani asijna xadan. Ab source ci ministère de défense bu Syrie wax na Al Jazeera, nee na commandant armée bi bu Syrie bi génne na ab décision daal depuis ay fan ci ay combattants yoo xam ne ay étranger lañ, wane ne da leen di dugal ci armée Syrie bi. Ab source ci ministère de défense bu Syrie bi nee na ci Al Jazeera décision boobu dikk na ginnaaw cadre organisation bi nga xam effort yi ñuy def ci wàllu taxawalaat armée Syrie bi. Waaw, Trump nee na duñ jëflante mukk, duñ mën a permettre daal attaque bi nga xam ne métti métti la dama amoon démb ci Boulder ci wilaya ba Colorado ci Amérique, mooy loolu yëxoot boo defoon démb te ñu jëf ji nga ne du am solo. Trump nee na ki nga xam ne moo amoon attaque boobu ci Colorado agsi na ci réew mi. Li la war a mu agsi ci réew mi lépp politique bu Biden bon rek la, ndax Biden moo ubbi frontière yi ba tax réewum Amérique mi am ay jafe-jafe. Trump nee na dañ topp jëfi terroriste yi daal, waaw, fépp fu ñu mën a ne daal ak ci loi. Ka amaloon attaque boobu, Trump nee na mën nañ ko génne ci réew mi, dàq ko mu génn, exilé ko. Attaque boobu amoon ci Colorado nee na tax na daal mënta ñàkk daal ñu sàmmonte baax ba ak suñu sécurité frontière ak ñëpp ñoo xam ay extrémistes la, ñu dàq leen daal, nga xam dooñu ay légaliste, ay extrémistes xayru sarax yi na ak ñi nga xam ñoo contre Amérique yëpp dañu war a génn daal bañ set. Wall Street Journal nee na jël nañu ay documents judiciaires yoo xam ne nee nañ ki amal attaque boobu ci Colorado démb. Xibaar na ñuy enquête daane attaque bii ma def nii daaw la ko doon plan. Ay attaque ministère de sécurité intérieure bu Amérique nee na Amérique moom duñ fi mën a permettre wala ñuy defan kenn ak mbaaxante ci ak terroriste. Terroriste moom mënuñ ko mais kenn ko def, ndax wasiratul am na al daaxili al américain. Ki nga xam mooy porte-parole Ansarullah al Yaman nee na amal nañ opération militaire boo xam ciblé na aéroport Ludd ci missile balistique. Porte-parole Ansarullah bu Yaman tamit nee na opération yooyu ñu doon def réussir na, atteindre na objectif daal. Waxaan na ba tey nee na ñi ngi taxaw ànd ak Gaza te duñ ko bàyyi ginnaaw mukk, te duñ croiser les bras mukk, donte àddina bépp law xasalaha al alam bi asri, àddina bépp taxaw na si ñoom duñ seetaan. Yàlla na Yàlla dimbale. Porte-parole Ansarullah nee na amal na opération militaire boo xam ne visé na aéroport boobu ci missile balistique boo xam ne wax Sulfiqaar. Porte-parole Ansarullah nee na amal opération yooyu forcé na 4 millions sionistes ñu daw dugg ci ay abri yi, te it aéroport boobu arrêté na ay voyagesam.
Am na ay sources médicaux masaadir tibiya ci hôpital Mohamedani, nee na am nañ ñett ñoo xam ni faatu nañ ci bombardement Israël ñu def ci benn kër ci peggu zone boobu nga xam zone industrielle la ci sud sowu bande Gaza. Wasiratu am na addaaxiliya al amérikiya nee na kan moo man di daal di défendre violence ak terrorisme bi nga xam daa noonoo Amérique, loolu kenn mënu ko accepter. Waaw, ministère des affaires étrangères bu Amérique boobu itam nee na danañ annulé visa yi nga xamoon jox terroriste yi ak ay éléments yi nga xam aju nañ seen famille ak képp koo xam daal day jàppalante ñoom. Force équipation yi Israël yi nee nañ sotool nañ ci mu xaye moo xaroob ci nooru Cisjordanie. Yeddi hot ahra noonu nee na jël nañ ay source, nee nañ loo gis rek mi ngi tàmbali soppeeku ci administration bu Trump ci lu gaaw a gaaw. Waaw, te it nee na gis nañ ne daal ñoom responsable yi nga xam ne ñu jàppale, te it responsable yi jàppale Israël tamit day mel ne ñoo koy teg seen ndombo tànk daal. Waaw. Maa ngi jégalu, xam naa dama naa bàyyi ba kanam rek incha Allah, bu kanamee ma doo jëlikaat, ndax li may bañ tàmbali na mooy coow li tax ma ci kanam. Waaw, daa ne maa ngi nuyuwaat ba di leen siyaar bu baax, di rafetlu bu baax nag visite bi nga xam ne nii Iran defoon na ko démb, mooy seen ministère boobu ca Égypte, muy ndaje moo xam ne nii ba mu amee ba tey. Ndaje mi nag xam naa surprise la ci yee ci juddoo ci waxtaan ak luy nuru taxaaru gox am na ak tafaaxum gox am na diggante ñaar réew yooyu nga xam ni ci wàllu googu ñu féete seen ak ànd, ku ci ne war naa ñaan Yàlla def ko ba yi nga xam ni mooy ay teqalikoo ak réerale ak réeroo gi am seen diggante ak yoo xam ay jaxase la, Yàlla dindi ko foofu yi. Waaw, ndax lu mat a kii la, lu mat a ñaan la, ndax ñaari réew yi di seen ànd moom lu am solo lay doon. Te ku ne xam ne démb biñ dajee ba tey réaction yi ak yi nga xam moo ci am rek ci lay wane importance ñaari réew yooyu seenu jege. Abdou Fatah Sisi nag, xam nga Abdou Fatah Sisi nag moo xam nga ànd ma ak moom dama ko weddi lool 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 Abdou Fatah Sisi, waaye nag ngir ay position am laa ko weddee, politique am laa weddi ak doxinam. Waaye moom xam nga américain dañu ko njot, te lépp muy juddoo ci seeni doxin ak yu bëri mooy ñaar a ko waral. Bu njëkk mooy bi nga xamee ne dañoo bëggoon a def at-tahjir al-xasri yi bi nga xam ne nii Amérique ak Israël ñoo ko àndoon bëgg ko def palestiniens yi ñu ñëw Sina ak Jordanie. Léegi nag Abdou Fatah Sisi ak roi Jordanie bañoon ko, booba la seen xalaaxa Amérique ak ñoom ñooñu tàmbali am ak réeroo seen diggante. Waaw, jafe-jafe tamit tàmbali ab digg Abdou Fatah Sisi la ci dollee ko waat tamit. Donald Trump bi mu toogee dafa dem visite Moyen-Orient bi, SAP Égypte, mooy dem Arabie Saoudi, Émirats, Qatar. Loolu tamit am na lu muy nuru, am na ay accord yu ñu war a def ci wàllu jënd ay ngànnaay yoo xam ne sax demel na bi ñu ko defee ba tey loolu amalaguñ ko, taw la waroon naa am. Kon loolu xam nga loolu daal moom ci cause yi la bokk. Égypte nag allié la ci Arabie Saoudi, allié ci Amérique bu dëgër boo xam ne nii moom faaw nit la koo xam mënees su ko ñàkk a faale, ndax moom xanaa kay seen dirigeants yi ñoo doy waar, waaye ñoom bu ñu xamoon seen bopp addina bi mënta dox sans Égypte, ndax wàllu position bi mu nekk ci àddina bi, ndax canal de Suez ak Mahbour Rafa ak foofu yëpp ay mbir la yoo xam ne ak mer Rouge bi lu ci ne moo am na lu ci war a mën a nekk. Waaye nag ñàkk xam seen bopp moo leen kii, moo tax nag jege goo xam ne Égypte ak Iran yi ko jege, loolu day wëlbati géopolitique bi bu baax a baax a baax a baax. Ndax démb rek gis ngeen ndajem démb moom yi nga xam ne nii ministre des affaires étrangères bu Iran bi mu demee Égypte daje fa ak ki nga xam mooy mudiru wakaala dawliya li taaxa dariya IAEA, mooy agence internationale de énergie atomique bi nga xam moo ko yor ci wàllu mbootaay xeet yi, wàllu énergie ak la ci ay nucléaire yooyu ci Rafael Grossi. Def nañ am ndaje moo xam ne photo yi yaakaar naa ne yi fi mooy bëri ba xam soo ko dugalee sax mën ko fàtte. Almafons Amérique yi alxaas li sarxi awsat mooy Steve Witkoff, Démb woo na Rafael Grossi, woo na ministre des affaires étrangères bu Égypte. Kon loolu woote boobu rek, kuy yàgg a chiffre yi fii da nga xam woote boobu mooy ku ci ne daal na bàyyi xel ak yan acte lay jël, loolu rek lay doon. Woote mënta jël leneen lu loolu ngir tukki boobu yi américains yi buñu dee caaxaan, ndax li ko war a mooy fii ab politique la, naxante la waaw. Te it lii nga xam ne mooy texte bi ma tiim nii ngir su ma defee sama commentaire door koo lire, loolu lépp am na ci. Ndax Iran moom dafa nu mu tudd daal seen ministères yi, seen ñaari nguur yi jàll daal mooy ñee wàccoon Ibrahima Raisi ak ñi fi nekk, ñi ngi def benn politique boo xam ne daal xam naa ne moom politique ñàkk jom la. Ñàkk jom mooy yow buñ la faale tamit nga faale sa bopp, mooy ndax gis nga mu Iran daanaka toogut fii nii, daanaka Moyen-Orient moom mi ngi koy moo noote bu baax ci wàllu diplomatie boo xam ne nii tax na ba tax ñoom ñooñu tamit kenn mënu dara lu tàllal ko loxo. Waaye nag tàllal loxo gi li muy am solo am solo, Égypte ci ëpp solo. Moog Arabie Saoudite fii nii buñ jógee jaxase leen tamit dañuy gaaw weddi ko, nga xam ñoom duñ di xaar Arabie Saoudite. Loolu tamit mooy diplomatie. Diplomatie moom xool leen seen intérêt rek mooy loolu, waaye ay fulla ak jom ak yooyu daanaka laaju ko, li seen intérêt daal ne ca. Waaye tukki bii nga xam ne def nañ ko ci Égypte gee, ku ne war naa ñaan day, ndax Égypte moom ci wàllu histoire, ci lu histoire boo mën a jël rek mënoo ko caa génne bu mën a doon nag, ndax Égypte moom moo ne Europe la bokk, moo ne Moyen-Orient la bokk, moo ne Afrique la bokk, ndax daanaka mi foo xam ni dafa stratégie lool, rawatina Mahbour Rafa bii. Te bu fekkee gars yi ñoo bëgg lijjanti seen bopp nag, Israël lijjanti li muy lijjanti, te li muy lijjanti ba lijjanti ko Égypte day am problème, ñu bëgg caa génne Égypte. Égypte tamit dana xool foo xam ne fa lay ñox ñoxal gars yi muy loolu. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy li xew. Xam naa sax dafa xaw a xat, waaye kon danañ ci gën a yaatal ci li ñu mën a jàngat. Bu dee texte bi nag, ministère des affaires étrangères bu Iran moom nee na mi ngi melal daal niveau bi nga xam ne confiance ak dal ci relation bi nga xam am diggante Téhéran ak Caire, nee na mësta am li am ni daal seen diggante mësta am waaw. Moom Abbas Araghchi wane na kontaan ko moom daal ci visite bi nga xam def na ko Caire, di signaler ne kat ndaje mi nga xam daje na ko ak président Sisi. Xam man Abdou Fatah Sisi moom Abdou Fatah Saay Saay laa wax, waaye tey Abdou Fatah Sisi laay wax. Man sama far moom du ma ko nëbb, ay ñàkk far ay afi caaxaan la. Man gëwuma yooyu sax, man far moom dangay far ba dëpp jaaxaan, man sama nekku ci. Comme neex nag mën ngaa wane ne faroo moom, waaye man maay far, man maay far ba dëpp suuf. Abdou Fatah Saay Saay laa wax, waaye tey Abdou Fatah Sisi laay wax. Waaye ne kontaan ko antaan ci daje ko Abdou Fatah Sisi ak ministère des affaires étrangères Badr Abdul Haati di fedd leen ci plateforme bi ñu X tey ci talaata ji ne relation bi am diggante Téhéran ak Caire day dugg na ci état bu bees tàq boo xam ne nii coopération bu am confiance la doon wax mësta am, moo ñaar yëpp mësta am. Di war ne Iran ak Égypte day danañ yenu seen responsabilité yoo xam àndandoo war koo sàmm ci stabilité ci son ci wàllu sécurité ak dal ci son boobu ni mooy Iran. Araghchi yi tamit signalé na ci publier bu mu def ci compte boobu yi di wane ne julli timis ak julli gee yi defee na ko ci jumaa jooji wala jàkka jooju ñuy wax Imaam Xuseynu ci Qahira. Te it reer na ci restaurant Najib Mahfous ci fi ñuy wax Xaan al Xalili. Najib Mahfous moom mooy borom xam-xam boobu yi nga xam ne daanaka égyptien yi moom mooy seen Cheikh Anta Diop wala mooy seen kii rek, moom bu faatoo sax yëgut Najib Mahfous, waaye gaa yi mu gën a xam doon ko borom xam-xam boo xam ne buñ nangu la. Kon foofu la kii loolu dafa am solo. Di wane tamit participer na ci am ndaje moo xam ni ànd na ko ak lim ci ay personnalité égyptien yu fi dis, bokk na ca ministère des affaires étrangères yu Misra yu njëkk yi, mooy ñooñu nga xam ku ci ne mooy Hamra Moussa nga xam yàgg naa nekk ministère des affaires étrangères bu yàgg yàgg, mooy Hamra Moussa jiite woon na fi tamit Ligue arabe, ak Nabil Fahmi ak Mahamadou Harabi. Wane na moom waxtaan yooyu nag waxtaan yu am solo la. Ba ci jamono jii rek Ligue arabe ki ko jiite ci jamono yi Hosni Moubarak rek jeegut ji moo yoroon ministère des affaires étrangères, mooy nu mu tuddee sax Mahamad Abul Xiit. Mahamad Abul Xiit moom yi jamono ji kii daanu rek boo fekkoon na moom moo nekk ministère des affaires étrangères. Ba ci Hamra Moussa moom yàgg na ko nekk lool, mais ñëpp ne daje na ak ñoom. Kon loolu Daje ko day am lu muy jur, ndax diplomatie moom day mbir moo xam ne nii du caa yow mi yor état yaa ko war a doxal. Ñi nga xam ne yàggoon nañ ko nekk tamit dañu am lu ñu mën a suyee, ndax dañu nekk influenceur, influenceur day am. Réew yooyu nag loolu la ñu wuteeg réew Afrique. Réew Afrique léeg-léeg ancien diplomate yi dañ leen ginnaawal ci wàllu politique, te ñooñu dañu am influence, ndax li ko war a mooy ñooñu dañuy def consultation ak ñi nga xam ne ñoo yor kii yu bees ya. Day seen wax na day am impact bu muy def. Moo tax boo dee gis nga Allemagne gee démb rek assemblée générale bu Nations Unies, ku ne xam ne fal nañ fa ko bees. Waaw, mooy ancien ministre des affaires étrangères bu Allemagne. Démb rek dugaloon naa ko. Waaw, ancien bi nga xam ne moom fan yii bi wàccee léegi sax matagut weer, bi ñu tekkee ndox tàngam li matagut weer, waaye teewut ña fa toog ñu bees ñi nga xam ne premier ministre bu bees ba fa teeg ak ministre des affaires étrangères bu bees boo nekk Allemagne, ñoom xooluñ ay kee naama naama yooyu, ñoom dañoo xool rek li seen intérêt ñu def ko. Mooy teew assemblée générale bu Nations Unies, Annalena Baerbock bi nga xam ne moo nekkoon foofee, mooy kooku ma leen doon dugal démb rek, mu nekk fi fecc ka tëbaka dal di wadd wadde, teewul moom lañ fal. Mooy africains yi nag ñun loolu moo ñu manqué. Ñun solidarité lañ doon def, mooy ñun moom boo wàccee dañu kontaan, waaye fekk àdduna du noonu. Noonu moo waxee noonu, ñoom seen nit moom dañu koy jàppale mu kii. Waaw, yooyu moom ay sew la. Waaw, damay wax ne nag Égypte mi ñoom kii ñoom Abdou Fatah Saay Saay mi teewul ñoom seen nit lañ jàppale mu yoroon Ligue arabe, mooy Mahamad Abul Xiit, te yàgg na ci régime Hosni Moubarak lool. Ba ci li nga xam Rafael Grossi yoroon na ko tamit, mooy mudir wakaala ad-dawla li taaxi dëriya, al wakaala dawla li taaxi dëriya boobu tamit doomu Égypte yoroon na ko. Doomu Égypte yoroon na ko, mooy Mahamad Baradei yi, moom yi nga xam ni moo ci jógee, kii ñëw, kii ko yor ni yor ko yor. Yow day wane ne la koy war a mooy ancien diplomate yi dafa am lu bëri lu ñuy man cim réew, ancien diplomate. Léegi nag bu dee Sénégal yu mel noonu nag moom daanaka du ma tudd Sénégal sax, gars yi damay bañ dugal ko ci wàllu politique, waaye Afrique la, Afrique lay wax rek, globalisé lépp rek. Afrique moom boo xasee wàcc rek wala ko loo kii rek duñ solo sax, dañuy wane ne yow ko man li nga mën nañ ko, fekk loolu ay galgal day ci am. Yooyu da koy feeñal. Loolu ma joxe démb signal boobu rek, waaye mooy ancien ministre des affaires étrangères bu Allemagne boobu rek dañ ko jàppale, état boo fa nekk ñu ko jàppale mu kii mu jiite assemblée générale bu Nations Unies, te loolu day gëddal sa réew. Égypte mii tamit kasaalika, mooy dama ko wane ne ci Mahamad Abul Xiit mi nga xam moo jiite Ligue arabe, loolu dajee nu mu tuddati. Loolu nag africain yi laa bëgg ñu ciy bàyyi xel, mooy xam ne ancien diplomate moom dafa am luy man ci réewam, ndax moom buñ la xasee xam rek lu bëri buñ koy waxee yow, buñ cey wax mën nañ laa laaj sa xalaat, ndax ay consultant la ñuy nekk daanaka. Yooyu day feeñ ci moo tax Afrique yu bëree bëri buñ ko xëccoo sax ci àddina bi ci wàllu Nations Unies yu bëri sax ñoom duñ ci kii, ndax li ko war a mooy galgalante bi daa bëri. Waaw, galgalante bi daa bëri, te loolu ñiy jàngat ñëpp jàngat nañ ko ci am Amadou Hott mi. Amadou Hott mi amoon na meilleur chance pour mën a jiite BAD, ndax BAD moom wàllu lépp lu aju finance ci Afrique dara gënu ko caa rëy, te Sénégal jiite ko ko jox ay possibilité, capacité yu bëri bëri, waaye ku ne xam ne am na ci suuf, am na ci suuf yu bëri ci wàllu politique rek moo ko waral, yoo xam ne nii génn Sénégal sax, te li ko waral mooy ancien diplomate yi dañ ci doon dara. Waaw, yooyu nag ndax Sénégal am na ay diplomate yoo xam ne ñi ajuwuñ ci état bi fi nekk sax, waaye teewul ñooñu dañ leen a xam ci àddina bi. Ñooñu ñëpp nag dañ leen kii affaire yi daal moom diplomatie daal moom am na solo lool, ndax ñu bëri bëri, waaye nag mi ngi noonu daal. Waaw, allahu akbar, ñu ne dox na.
Waaw, daara li maa ngi nuyuwaat baax, di leen ziar bu baax. Représentant Amérique ca Conseil de sécurité international nee na résolution boobu ñu doon def ci wàllu Gaza, ñun ñoo ko digalee ba mënta am, ñoo ko intiraat daal. Ndax nee na ñun dañ gaaral dox diggante ci résolution boobu yi ci Gaza. Waaw, ndax Hamas kat lànk na lu bëree bëree bëri ci ay décision yoo xam ne nii jël nañ ko ci wàllu cessez-le-feu. Mënta jàpp na ci conseil de sécurité nag mu def récompense ak Hamas, te Hamas ci moom day wéy di menacer Israël. Bokk nag li nga xam ne su ko nangu ba tey tamit Nations Unies taxa ñun Hamas daal ci liste terroriste yi.
Ndax suñu position moom lu leer la ci Israël kat am na droit ci défendre boppam. Projet résolution boobu nag li ñu ci doon sàkk mooy waqf itlaaxi naar daa iman, mooy cessez-le-feu boo xam nii bu sax lay doon, te it sans condition lay doon. Waaw, te loolu bu amee moom day tax day mën a permettre Hamas ñu mën di lancer ay attaques. Waaw, loolu moo tax war na nag conseil bi ji moom mooy conseil sécurité mu pressionné Hamas ngir mën nangu proposition yi nga xam ni Amérique ak Israël teg nañ ko ci wàllu cessez-le-feu bi. Waaw, suñu liggéey nag ak Qatar ak Égypte ngir mën a àgg ci accord yoo xam ni day mën a limiter conflit bi, nga xam ne conflit métti la ci Gaza ñi ngi ci. Kon li war nag mooy ñu liggéey ci noo xam ni Hamas day quitter bande de Gaza définitivement, mooy tax Palestiniens yi mën faa dund ci jàmm. Ñun nag duñ soutien yenn mesure daal. Waaw, bépp mesure boo xam daal du condamné Hamas sax ñun duñ ko soutenir. Waaw, ak lépp loo xam daal day wax ne kat duñ désarmer Hamas, ñun daal li ñuy soutenir daal loo xam daal day condamné Hamas di désarmer seen ngànnaay ak di quitté foofu, ñun loolu ci loolu lañu ànd, loolu ànduñ ci. Waaw, duñu arrêté mukk nag ci liggéey bi ñuy liggéey pour mën a génne prisonniers yooyu yii, te am nañ quatre Américains yu ci nekk yoo xam ne Hamas moo leen téye ba tey. Xam nga àtte bii rek, àtte bi ki nga xam ne moom nañ mooy àtte te far loolu ko mos gis. Ñetti yi rek doon sëkk mooy ñoom daal li ñu ànd mooy képp koo xam yaa ngi condamné Hamas li muy def, ànd nañoo yow. Képp koo xam wax nga ne Hamas dina quitté foofu, ànd nañoo yow. Képp koo xam wax nga ne Hamas dañu ko war désarmer, ànd nga moom. Lii de mooy li nga xam ne nii mooy li am tey jii. Xam nga lii lu doy waar doy waar la. Waaw, léegi nag li wax ni yomb na, waaye nag li ci toppaat mooy ana arab yi, bismillah, ana arab yi, arab yi ana ñu Qatar dañ ca xam Égypte ma ja, te kenn ci ñoom koo xam ne nii yow bu dul dara tamit am na loo xam war nga koo mën dimbali leen ñu lekk ak naan. Am na ñoo xam ne ay xob sax la ñuy baxal di ko lekk, boo koy wax sax dañ naan déet. Am na ñoo xam ne léeg-léeg fi ñu leen séddalee sungu soos noonu itam tuuroon fa gis la ñu di ko tonni. Tey procès bi du procès nii rek ñu ko jàppee nii ay chiia ak ay sunnite ak ay ñàkk fayda yooyu nga xam daanaka ay ñun neen suñ loolu suñ jàngoro neen la ñun neen. Li am solo mooy procès la boo xam ne nii Israël li mu bëgg mooy jëli leen foofee, bu noppee dem ci Liban, dem ci Jordanie jëli leen fa, dem ci Arabie Saoudite jëli leen fa. Loolu mooy problème bi. Waaw, du ay yi ñu ko jàppee nii rek, déedéet. Waaw, moo tax Amérique moom wax dëgg Yàlla lakk-lakk yi fi amoon moom nga dégg ñu bëri naan ay nii dañoo lakkaat, dañoo lakk, lu leen dal ci ay rek, lu leen dal ci ay rek, man xeeb naa ko. Man fii nii su ma déggee oto accident fa sax damay gaaw dugal ko ngir di kontaan, ndax xeeb ma ci dara, ndax ñoom moom dama ñaan Yàlla soxlaa leen ci ay yoo xam ne dañ doon sëkk ba duñ soxlawoo dara ci jullit yi. Xam nga métti na daal. Waaw, waa daal li ma loolu ngi gis ba tey ci li ma la wax léegi rek ci Mexique mooy Turquie. Xam nga fan yëpp tremblement de terre bi sonal leen lool, rawatina daaw jéeg ci 2023 bi. Waaye tremblement de terre am na fa, géej gi tamit ak dex yi wàll noonu, gis nga ko noonu, mooy ay yol yoo xam ne nii day bari lu mu romb rek. Fi ñuy wax village bi ñuy wax Trabzon ci Turquie, dégâts yu rëy am ci moomeel nit ñi, dund ko tamit paralysé, lu bari arrêté ci ay son yu bari. Mooy vidéo yi ñu dugal loolu lépp nag di wane ne laa hawla wala quwwata illa billah, lu leer la. Benn xeetu pexe wala benn xeetu kàttan kenn amu ko ku dul Yàlla. Waaw, Yàlla moom day wane ne man sax suma ngand. Waaw, moom mën ngaa gis nga foofu boo dee xool dëkkuwaay yooyu nga xam dëkkuwaay yu am solo la, waaye nag Yàlla moom laa hawla wala quwwata rek mooy lépp. Man ngaa nekk say nii ñax de, waaye nekk say dund goo xam ni kii la, waaye nag Yàlla na la am fu mu la féete. Waaye gis ñoo xam ni doy na waar, réew yi yëpp réew yu am solo lañu yoo xam ne nii développement bu am solo lañu am, waaye teewul tamit Yàlla léeg-léeg mu dugal fa loo xam ne ñoom du ca mën dara. Waaw, ay météo ak sécurité ak nangam nangam yëpp, alerte baag lu mën a doon dara, pexe du am, pexe du am. Te yàq-yàq yooyu de yu jéggi dayo lay doon de. Yàlla na Yàlla defal jàmm rek. Waaw, daal maa ngi ziar bu baax si, waaye nag xam nga wàllug intelligence artificielle wala wàllu nouvelle technologie bi moom dañ cee avancé bu baax a baax. Démb gis ngeen drone yooyu ñu génne woon démb, wane ne 500 drone mën nañu ko liggéey par weer, te buñu demee ba guerre am mën nañu ko yóbbu 700 ci ay drone, juróom-ñaar, waaw, 500 000 sa la woon, 500 000. Loolu kenn xamul doon. Waaye nag ñoom day mel ne lu mën a doon ci wàllu employé moom am na problème foofu, ndax bëri nañ lu bëri nañ loo xam ne dañoo bëgg daal ay robot di ko defar. Loolu bëri na lool ci wàllu sécurité. Lii nag fii nii ci wàllu hôtel yi ci la jëm, mooy robot bi ci wàllu hôtel yi moom ci lay liggéey. Waaw, liggéey bi nag day sukkandiku ci wàllu technique boo xam ne intelligence artificielle lay doon. Waaw, di liggéey ay fonction yu bëree bëri ci ay wàllu service ak wàllu setal ak yu mel noonu. Mooy moom kii bi nga xam ni moom day am doon lu am indépendant, lu am sécurité, ñu koy fournir ci wàllu technique boo xam ne dana ko mën a jàppandal ba tax mu mën a teet yenn accident yeeg ci wàllu immobilier yu mel noonu. Kon loolu ngeen gis noonu mooy robot boobu yi si nag lii bis seen mooy def, xanaa dañ koy ñàkk dugal, waaye sa su nga dajeeg yoo xam ne nii ci wàllu technologie yu xóot a xóot. Waaw, ndax premier port d'avion rek boo xam ne day saf ay drone moo ko kii, nga xam ne ay 100 drone mën nañu ko départ ndaw moom daal wàllu technologie moom dem na ci foo xam ni moom jéggi na dayoo. Tey jii maa ngi gisaat beneen sous-marine mooy xawaasa boo xam ne nii hypersonique la, xawaasa boo xam ne hypersonique la, mooy sous-marine boo xam ne hypersonique la, boo xam ne nii day may def ay projecteur, mooy ay munawara, mooy moo daal li nga gis Chine daal yi ci mel nii bëri na lool lool lool, yaakaar naa ñëpp a nga gisandoo. Waaw, daal li moom sax dugal nañ ko ba tàyyi daanaka Palestiniens yi nga xam ne nekk ci noorub Gaza li ñuy jànkuwanteel ci mën a des foofee ñu nekk ci jamono joo xam ne nii leen luy ay ndimbal amu fa. Noor bande Gaza nag day mel dañu fi xëccoo dee ak dund, ndax foo taxaw rek dee ak dund mën nga faa dund, mën nga faa dee. Palestiniens yi ne nit nekk foofu noonu yi jànkuwanteeg jafe-jafe yu métti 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 ngir mën a des foofu dund, waaye xeeti xiif, mar, sedd, bombardement, lu ci ne yaa jànkuwante moom, muy situation yoo xam ne nii situation yu métti métti la. Waaw, amuñ fenn foo xam ne fa laaxtu ba am fa jàmm, amuñ fenn foo xam ne héberger ba foofee boo leen bu ñu héberger jàmm fekk leen fa. Circonstances yu métti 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 ñu leen forcer chaque jour, nga xam ne dañuy loru di dund ci biir xayma yi, waaw, wala ci kaw kër yoo xam ne dañ ko yàqate mañoxe ko. Waaw, am ñoo xam ci mbedd yi lañuy nekk. Waaw, lépp ci population bi rek ay daw làqu lañ nekk ci centre de hébergement yi ci dëkku Gaza. Waaw, loolu dina waar daal. Waaw, ñi li ñu dund mi ngi noonu rek. Moo tax directeur général bu ministère de la santé ci bande de Gaza, Munir Baras, ndax nee na Israël ñàkkaloo na daal 4000 Palestiniens ci nord bande de Gaza seen àq ci wàllu couverture sanitaire. Waaw, ginnaaw boo xam ne génne na hôpital bi ñuy wax Kamal Adwan ak Indonésie ba nga xam liggéeyatuñ, amatuñ benn service boo xam ne dafay liggéey. Moo tax Marsad al automatique yi nga xam ne benn observation la boo xam ne day observé ci wàllu droit humanité, nee na loo xam ne jege na 10% ci dëkk ñi dëkk bande de Gaza faatu nañ daal ci génocide bi nga xam ne Israël mi ngi koy def depuis 7 octobre. Am na 30% yi tamit, 31% ak yoo xam ne nii ay gone lañ, 21% ay jigéen lañ. Loolu mooy situation yi nga xam ne leen la rek ci boo ko tënkee ay benn benn ci baar yi. Loolu moo fay moo lii moo daa sax mooy yow foo jëm ñu la du foofa. Waaw, foo jëm rek ñu ne la foofa déggaa fa. Waaw, foo jëm rek ñu kar laak bomb. Yal na Yàlla defal leen jàmm rek. Waaw, leen jàmm, indiwaat leen jàmm fu ñu mën a jógee ci réew jullit yi, te nangu leen seen ajul mabruur. Yàlla defal jullit yi fu ñu mën a nekkaat te aju woon, Yàlla defal leen tabaski jàmm ak Sëriñ Saliou. Waaw, lii ngeen gis ni nag mooy ñi aji ren, lim bi global lépp lépp lim ujaaj yi nekk 1 673 230. Kon demee na ujaaj yi ren xaw nañu wàññeeku bu baax. Waaw, kon loolu mooy kii ministère bi nga xam mooy weeru wàllu aj moo ko génne ak omra. Bu dee ñi nga xam ne ñoo jógee ci biir Màkka, 166 654 la ci biir Màkka. Xujaaj yi nga xam ne nag ñu bàyyi ko faneen nekk 1 506 566 ñoo jóge, ñoo génne faneen. Kon Màkka 166 654 ñoo fa jóge biir Màkka. Bu dee góor ñi nga xam ñoo aji nag, 877 000 la 841 ci ay ujaaj yu góor. Bu dee jigéen ñi nag, ñu ngi nekk 795 389 ay ujaaj. Ah, loolu mooy ujaaj yi ay aji ren. Waaw, di santaat Yàlla baax. Waaye ñun de moom sunu màggal moom ëpp na 1 million moom. Waaw, moom leer te liñ ci ñàkk sax moom bëriwut, te dañ am jàmm, dama dikk am kii. Rapatrié nañ ci, jàpp nañu bëree bëri bëri ñoo xam ne dañoo bëgg a delloo seeni kii, ñoo xam ne dañoo def aj clandestin. Waaw, nga xam ñoo aj yoo xam ne ñoo clandestin, ay Mauritaniens sax bokk nañ ci. Waaw, ñun de moom wax Yàlla sunu aj moom, xam sunu màggal sa lay wax, lim bi ëpp na 1 million 600 moom. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm ñu nekk foofee ñëpp, bépp jullit bu jógee fu mën a jógee ci àdduna bi rek dem aji, Yàlla na Yàlla defal aj goo nangu, defal la nga delluwaat sa réew jàmm. Ñi ci faatu tamit bëri na lool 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 lool. Ñi lim bi ne moo faatu, damaa xamut kii, waaye bëri woon na lool. Loolu lépp nag alhamdulilah. Li ma bëgg wax daal mënu ma ko wax, waaye daal alhamdulilah, santaat bu baax.